Dem wala nit gën la demin, wala nit ju gën la bokk fu baax fu mu juddoo, wala nit nga gis kii kat musuñ ko dégg ci lu ñàkk fayda, ah, ngeen a xaar ma taqal ko. Noonu la demee. Moo tax Adiouza taq bi, yaakaar naa ne heureusement du taq bu tilim, taq bu set la, ah. Taq bu set la rek.
Kenn dégg ko ci.
Loo xam ne musuñ ko dégg ci lu ñàkk fayda. Ñu dégg ko ci li nga xam ne lu terre à terre yi, yoo xam ne daanaka jàpp naa ne sax lii sax ki ko yónnee Kaliphone Sall sax, lii du dossier quoi, lii du dossier. Mais dama doon génn ak diw, on avait un projet de mariage, mu jëw ma takk sama beneen assistante bi nga xam ne jàpp naa ne kooku noonu sax daf maa wor sama buu mu dem takk ko. Kooku la tax, kooku la bëgg a takk ndax man, mais c'est trop. Mais Adiouza, elle est très belle. Adiouza, c'est une grande dame. Yàlla na ko Yàlla may ki gën.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla may ki nga xam ne yaakaar na ci moom àdduna ak àllaaxira, mu toppatoo ko, jural ko jaboot. Yàlla na duggaat ci sëy boo xam ne du ci génn ba faw.
Amiin.
Yàlla na doon li nga xam ne lu mujjee dégg la ci problème am. Yàlla na doon li gën ci moom. Man daal loolu laa koy conseiller en tant que frère, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Defal ko bépp doomu aadama bi nga xam ne yaa ngi nekk ci genre difficulté yi nii, wala nga gis koo xam ne bëgg na la, nga jékki-jékki mooy loolu. Ku góor ki nag na xool taxawaayam. Na xoolaat taxawaayam bu baax a baax, parce que lii du waree fam.
Am na solo. Ñu continuer ci li nga xam ne ba léegi mën nañu wax li nga xam ne moo di xuloo la quoi jamono ji, moo di Mame Ndiaye Savon ak ki nga xam ne moo di Bambi. Bambi mën nañu wax nekkoon na ci Mame Ndiaye Savon.
Waaw.
Ba ay problème jëlee ko fa, mu daal di ber yëf yi boppam di jaay. Gis nañ ne ces temps yi maanaam am nañu ay jafe-jafe.
Kan?
Mame Ndiaye ak Bambi.
Ak Bambi.
Waaw.
Bambi, c'est une employeur de Mame Ndiaye Savon.
Waaw. Bambi gis nañ ko mu def live.
Waaw.
Di wax ne moom as gor la te kenn waru ko tuumaal.
Kan, Bambi ah?
Bambi, waaw.
Ah, Bambi def na live.
Def na live.
Ok, ne as gor la, kenn du ko tuumaal.
Waaw, ndax jëlut. Gisut benn yoon fu ñu jëlee te mu fi nga xam ne moo di bërëbu Mame Ndiaye yàgg bëri nay caméra de surveillance yu fa nekk. Te moom bu doon jël na kon wane na Mame Ndiaye ci mu ne Mame Ndiaye ci boppam du samay wax, waxi Bambi la.
Waaw.
Mu ne Mame Ndiaye ci boppam xam ne ñi doon jëlal, ñi ko doon jëlal, waaye dañ koo jege moo tax waxul.
Ah, waxul.
Voilà.
Mais Mame Ndiaye Savon, entre parenthèses, avant may dugg ci débat bi, Mame Ndiaye Savon nit gënu ko. Dama koy wax à haute voix. Dama koy wax Sénégalais yëpp dégg ko. Mame Ndiaye Savon, boo ko jegee ngay xam ne ku baax la.
D'accord.
Très sincèrement, Mame Ndiaye Savon, man baaxaayam man sax daf may yéem. Daf may yéem, pour être sincère. C'est pas pour être son avocat, mais Mame Ndiaye Savon xam naa ne moom, ci lépp li nga xam ne doomu aadama yaa ngi ko koy wax ci ginnaaw. Ah. Bés boo taxawee kanamam doo ko ko wax.
Dëgg la.
Am na fulla, am na fayda, xam na li muy def. Bëri na kaf nag, parce que nitu jàmm la. Nit boo xam ne la dafay bëgg di déstresser sax.
Sans stress, waaw.
Voilà, ñi nga xam ne ñoo ko wër.
Anti stress la moom.
Voilà, waxuma la nag ñi nga xam ne ñoo ngi ci ginnaawam di consommer, wala ñi nekk ci écran bi di consommer Mame Ndiaye Savon. Bambi xam naa ko bu baax a baax, day liggéey ak Mame Ndiaye Savon. Yaakaar naa ne moom bu fekkee ne moom loolu li nga xam ne tuumaal nañ ko ko, na génne ay preuve, setal boppam, setal deram. Digganteem ak Mame Ndiaye Savon yaakaar naa ne yàgg na, parce que man ba may fréquenter Mame Ndiaye wala ba may gisanteeg Mame Ndiaye Savon, di gisanteeg moom, fekk naa fa Bamba, dama fay fekk Bambi. Kon daanaka Bambi sax sama xamanteeg Mame Ndiaye moo ko fa jiitu.
D'accord.
Waaw, kon nag lii nga xam ne mu ngi dox seen diggante. Gis naa tamit Zal Mbaye am lu mu ci wax.
Taal na laay.
Zal Mbaye jubóole nañ ko moom Mame Ndiaye, moom fu muy lu muy waxati.
Ah, mais est-ce que coow li dañ ko cee laalale moom tamit?
Kan moo ko laal ci coow li?
Ah,
Man dégguma ci coow turu Zal de.
Ah, en tout cas moom taal na laay fam di wax ne moom tamit.
Est-ce que du moo ci bëgg a dugg rek?
As nawle kenn du ko yàq moom Zal.
Est-ce que du moo ci bëgg a dugg? Est-ce que du moo bëgg a dugg ci coow li?
Mais Zal Mbaye ak Bambi ñoo doon mujj di ànd.
Ah, ñoo doon mujj di ànd.
Waaw.
Voilà.
Léegi nag est-ce que tamit.
Du yoon.
Taxawaayu.
Mame Ndiaye ak Zal comme neexoowuñ, Bambi employeur Mame Ndiaye la. Bambi lu muy fréquenter Zal, pour quelle raison?
Mais ñoom ñëpp ñoo xamante woon ci fi nga xam ne moo di bërëb bi nga xam ne moom la Mame Ndiaye yoroon.
Waaw, ñoo doon xamante bërëb bi, mais Mais mun na dégganteeg moom wala mun na gisanteeg moom saa sekkanteeg moom jàmm.
Ñoo fa nekkandoo. Mais Bambi nee na Bambi nee na kenn du ko wutal ku muy ànd ak.
Waaw.
Ku mu ànd ak.
Mais du yoon. Dama lay wax, wan ma sa noon ma wax la yaay kan.
Vito. Wala fa ko wax. Wan ma sa noon, ma wax la yaay kan. Wax ma ki ngay àndal, ma wax la koo doon. Loolu l'adage, loolu kii la. Kocc Barma la.
Dëgg la, ay wolof a ko wax.
Kocc Barma ko wax ne wax ma sa noon, ma wax la yaay kan. Wax ma ki ngay àndal, koy fréquentel, ma wax la ki nga doon. Bambi mënul nekk employeur Mame Ndiaye Savon di liggéey ak moom. Mame Ndiaye Savon, Zal Mbaye ak Mame Ndiaye neexoowuñu. Ñu jékki-jékki gis Bambi di fréquenter Zal Mbaye, di ànd ak moom.
Mais bi mu ko
Kon lépp lu fa takk ci Zal Mbaye, baal ma.
Mais
lépp li nga xam ne am na biir kër Mame Ndiaye Savon, Bambi bu ko waxee Zal Mbaye léegi nag.
Mais déggoo ma ne.
Côté boobu la ñu war di analyser quoi, pour man sama xalaat bu gàtt.
Non, Bambi bi muy ànd ak Zal Mbaye fekk na jógee na ci Mame Ndiaye. Xam nga ñoom ñoo nekkandoo woon ci biir Mame Ndiaye di liggéey Mame Ndiaye. Mais bu mu demee bay ber yëfi boppam di jaay.
Ah, ñoom daal Ah, ñoom daal clan, affaire de clan la daal.
Ànd ak Zal.
Képp ku àndut ak nit rek dem ber sa clan bopp, dem wéetoog sa bopp.
En tout cas
Mame Ndiaye contre eux, contre tous. Mais loolu jusqu'à quand? Mame Ndiaye Savon du moom kese moom la gars yi war a xeexal. Nañ waxante dëgg, du dama faral Mame Ndiaye wala dara de.
Mais tamit, est-ce que tamit jotul à chaque fois ñu naan maam, maam, maam? Jotul.
Mais maam moo toll ni mel.
Maam, maam tamit mu xoolaat li nga xam ne Entourage.
Maam moo toll ni mel. Maam moo toll ni mel, Vito. Maam moo toll ni mel. Maam neex bëgg bañ bëgg. Déggoo li ma la wax? Maam moo toll ni mel. Maam képp ku ko bugg a xeex, ku ko bugg a combattre, c'est parce que rek da ngaa bëgg rek mel ni moom. Mame Ndiaye Savon mooy numéro 1 ci jaaykatu diw yi.
D'accord nañ.
Loolu ñëpp xam nañ ko.
Loolu d'accord nañ.
Mooy numéro 1 daanaka ci influenceuse yi sax, daf cee bokk ci ñi xew. Mame Ndiaye Savon, ku mu publicité wala ku mu kiyal nga am doole. Li tax kilifa yi di ko woo ci ay xew. Aziz Ndiaye wootewu fi gàmmu kii ko woo ko mu ñëw invité ko, invité d'honneur. Viviane Chidid mayew fi doomam di woo ko pour mu ñëw invité d'honneur.
Ah, muy def anniversaire am, woo na ko aussi.
Waaw. Anniversaire am woo ko. Moom sol fa poupée Barbie mu def buzz. Mame Ndiaye Savon moo xew, dañoo woo keneen?
Déedéet.
Dañoo woo keneen?
Déedéet.
Wooñ keneen di. Wooñ Zal Mbaye, wooñ ba Bambi, wooñ keneen ak keneen. Kenn wooñ ko. Mame Ndiaye Savon la ñuy woo parce que moo toll ni mel. Kon nag lu ñuy wax rek, kii xawma lan, puus mu dem, ñàkk puus mu dem, kii bërigo ci mbattal.
Ci mbartal.
Puus mu dem, ñàkk puus mu dem. Kon daanaka nañ ko puus rek mu doon seen njiglaay. Loolu laa la wax.
Alors Dañuy daal di àndandoo rek daal di seetaan li nga xam ne moo di audio yi nga xam ne moo di Bambi yëkkati na ko jëmale ko ci keneen ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon. Après ñu xool yan réaction lañ ciy am. Si c'est bon Moussa, ñu xoolandoo ko ci en direct fii ci Dakar Live TV, moom mi nga xam ne moo di Bambi.
Yëmbato duma yaafus. Mame Ndiaye, loo ma wax duma jooy tey, duma jooy. Yow yaa mun a duul nga naan si live bi mu ngay jooy. Yow ko bëgg a toroxal, toroxal ko naan mu ngay jooy. Lan laay jooy man? Lan laay jooy man? Kan laa mun? Kan moo ma mën a jooyloo? Yow ñi xoolal tey, man xam naa ne tey jii, tey yow macha Allah tubaab fakkaal, gis nga li la Yàlla may, danga ko jël te toroxalee ko doomi aadama yi. Gis nga yow li la Yàlla may, danga ko jël pour toroxalee ko doomi aadama yi. Waaw, yow nit ñi nga am, Yàlla moo la ko may. Waaye yow nit ñi nga am, danga ko jël pour toroxalee ko doomi aadama yi. Sa bés dina ñëw, man maa la ko wax. Dama topp ma ndey bam sàngoo suuf. Maam Ndiaye, sa bés su ñëwut wala bu ko nit gisut, man ma xam ne li ma doon toppatoo sama yaay amul. Sa bés dina ñëw. Toroxal nga gor bu ne, toroxal nga baadoo la, toroxal nga ku yiw, toroxal nga wal. Bés dina ñëw. Toroxal nga gor bu ne, toroxal nga baadoo la. Bés dina ñëw. Toroxal nga gor bu ne, toroxal nga baadoo la, toroxal nga ku yiw, toroxal nga wàllu yu. Waaye sa bés yàgg-yàgg dina ñëw. Man xamoon naa ko, xaaroon naa ko. Nga ne ma Yaxara Bambi day sàcc ndax moom, nga ne ma Yaxara Bambi day sàcc ndax moom nan nga def ba mën a am samay diw? Ma ne la si Bambi laa ko jëndee. Ma bañ ko ba jël capture bi ma jëndee wee yónnee la ko, nga xam ne.
Xoolal, man maa tay, man xam nga man, xoolal, man maa, xoolal, xoolal, man maa tay. Man xam nga man donc ragaluma li may def pour yow nga xam ko. Man maa tay sama place bi, ku ma fi bëgg a dàq doo yendu. Man maa tay, man ku ma bëgg a dàq fi yow doo yendu. Ba ñu sàcc.
Woon ba ma la woowee, yow yaa ma wan preuve bi, ne ma carrément diw laa dugalal sama xaalis, diw laa ko dugalal. Ma ne la ban heure nga capturé web bi, wan ma heure yëpp. Ma bàyyi ko ci place bi. Bi mu defaatee li mu war a def, ba ma waree dàq ndayam, dama ko dàq. Man ragaluma yow. Yow looy wax ni man dama ragal yow? Eh, bu ma yëngal, bu ma yëngal.
Miin nañ ko lool ci seen diggante ñoom jigéen yi nga xam ne tey dañ leen koy faral di gis ñuy xuloo. Voilà, mu nekk si diggante Mame Ndiaye ak Bambi. Yaakaar naa ni xëy na ñagas ñagas moo dox seen diggante, mais yaakaar naa ni ñàkk waxtaan am rek, waaye bu ñu waxtaanee juboo.
Waaw.
Ndax kenn ku ne yéene wut sa morom lu bon, yaakaar naa.
Waaw Vito, comme ni nga ko waxee rek, loolu mooy dëgg, parce que Mame Ndiaye ñoom ñëpp la njaboote. Ñoom ñëpp la boole uf, ñoom ñëpp la boole yor. Kon yaakaar naa ne aussi tamit dara warul ñaaw seen diggante. Mame Ndiaye def na leen comme ñi nga xam ne bokk na ak ñoom ndey ak baay. Kon yii nga xam ne xew na, pour man réeroo rek moo am. Bambi xale bu jigéen bu baax la, bu yaru la. May fekk ak moom, dama koy fekk ci ay kii, dama koy fekk ci kii yi, ni ñu ko mën a waxatee, ci place ba.
Maam.
Maam, place maam Bambi. Te gis naa ne ni muy doxalee liggéeyam rek lay def. Kon yaakaar naa ne aussi tamit réeroo rek la. Buñ toogee, baal ma. Buñ toogee, buñ toogee Voilà, buñ toogee ba waxtaan dinañ juboo.
Réeroo amul, ñàkk waxtaan am.
Loolu daal sama gis-gis bu gàtt la, di wax ne kat que na leen dara bañ a jaxase seen diggante, loolu moo gën. Mame Ndiaye Savon tamit na leen jéggal, xam ne ku jiitu rek mooy loolu, da ngay sonn.
Da ngay sonn.
Voilà, da ngay bëri du nekk sa ginnaaw trop. Loo xam ne aussi tamit lu nekk ngay dégg. Kon nag moom na muñ, na xam ne moom la fi Yàlla teg. Bu fi keneen toogoon tamit noonu lay dundaatee. Voilà, kon Mame Ndiaye comme moom la fi Yàlla teg, mu njaboote lool nag. Bëri ñi nga xam ne ñoo ko sopp lool. Muy xeex ak ñoom, wala ñi nga xam ne ñoo koy xeex di ko sànni xeer. Voilà, muy xeex ak ñoom, di muñanteeg ñoom, di jaayanteeg ñoom. Kon massa lii nii bu amee.